Soldats yi, yéen a ngi maintenir xale yi nii la. Xam nga, nit lii mooy nit. Nit day xam place am. Nit da ngay xam sa place, da ngay xam sa wareef. Voilà, nit da ngay xam sa wareef. Xam nga, il ne faut pas tomber dans ces pièges de, xam nga, nit ñëw xaritoog yow, jege la, dugalanteeg yow pour ëllëg ak si biir bu defee tojaange doo ko mën a wax dara. Faut pas tomber dans ces pièges. Gis ngeen, man damay wax, man boo leen ku xool ci man rek doo def erreur, parce que man amuma xarit, j'ai pas d'amis.
Naby Vision.
Il faut pas avoir d'amis. Gis nga, nit bul am xarit, da ngay xool defal nit ñëpp, xoolal li nga xam ne moom mooy sa fulla ak fayda. Xam nga, quand on dit les États n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts, ñu bari dañuy voilà loolu nangam déedéet, mais loolu mooy àddina. Àdduna ñëpp, képp koo gis, góor bu sëyeeg jigéen intérêt tax, jigéen bu sëyeeg góor intérêt tax, nit ak nit bu ñu àndee intérêt tax. Lekk sax boo koy def, raison moo tax. Kenn du lekk pour zéro. Bu leen bàyyi ay nit jóge fële di leen wax lii wala di leen def ne ngeen toog fa di maslaha, di seet lii, di seet lee. Non, gat sa gat sa moo tax ñu yegg fii, te gat sa gat sa boobu mooy tax ñu mën a yor réew mi. C'est tout, ah. Mais boo leen fi nekkee di doxee ay sentiment, ñu naan leen waaw, bu leen wax waaw, teg leen ci non, gat sa gat sa, ñun gat sa gat sa tax ñu yegg si fii. Il faut savoir cela. Gat sa gat sa moo tax ñu yegg fii. Donc boo leen continuer gat sa gat sa boobu, on va arriver à bon port. Mais jëlal exemple ci sa bopp. Nga taal sa oto, damay liggéey nii, nga taal sa oto ngay liggéey, n'est-ce pas, ngay dawal. Mais boo taxawee, oto bi dina dem? Du dem. Da ngay dawal, continuer dem ba yegg. Gat sa gat sa lii la. Réew gat sa gat sa moo ko yor. Mais amul, xam nga, ay sentiment, ay problème mu diw lii la wax, diw lële la wax, voilà. Non, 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 non. Ku la ko roof, rokkos ko ko, te bu leen ko may kenn. Vous savez, man sama liggéey, man dama mel ni un grand investigateur. Damay investiguer, damay xool nit, jàngat. Te ci réseau bi lu bari laa ci jàngat, te bari nañ fi de. Gis nga, kulunaay ñëw nañu, dugg nañu ci ñun, rax nañu ci ñun, ànd nañu ak ñun, ñu ngi def ay affaire, yaakaar ngeen gëm, ngeen dem ba gëm ne ñii ci ñun la ñu bokk, te en réalité bokkuñu ci ñun. Mais loolu bàyyi xel moo koy def nit. Ils sont dans nous, parmi nous, bokk nañ ci ñun. Xam nga, wax nañ leen ko, nee nañ leen, gis nga train bi, ñi ciy wàcc balaa muy yegg bon port dina bari lool. Ñu bari ñooy wàcc train bi, parce que kuluna bi day ñëw ànd ak yow.
Naby Vision.
Mu gëm loola ne yow la gëm, di tàccu li ngay tàccu, di bravo li ngay bravo, di chapeau li ngay chapeau, mais gëmu ko. Man xam naa ci lu bari. Ils sont là, ils sont partout. Gis nga, Amérique gii, France, Japon, Sénégal, ñu ngi ci kuluna yu bari ngeen di gis. Gis nga kuluna, noo koy xamee? Dee ko coytu rek, dee ko enquête rek. Day mel ni dafa bokk ci yow, di ñëw def li ngay def, di lekk ak yow, di sourire ak yow. Dafa bëgg a xam. Mais gis nga, bu xamee, day jéem a dem nag, bu boobaa yàq. Ils sont parmi nous de. Bàyyi leen loolu xel. Gatsa gatsa rek, gatsa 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 gatsa. Ku la ko roof, rokkos ko ko, mais c'est tout. Mais dama la jox exemple. Di nga toog sa kër, nit jóge fële ñëw mbéj la, nga toog fi nga toog rek ne pat. Non, gatsa gatsa la ñu xam. Man lan moo tax ngeen defe ne kenn yebu ma? Moi je suis dans le gatsa gatsa, je négocie pas. Nit daf may def sax, ñu ne ma non, bu ko tontu, waaw nangam. Non man, I grew up in the streets of New York, man. Nit bu la dóoree kurpeñ, dóor ko bal. Loolu laa la wax. Nit ku la dóor kurpeñ, dóor ko marto. Jëlal ma maanaam kuur nga xaañ ko ko. Bul déglu nit mu naan la non, muñal, yow bul tontu, yow tegal ci suuf. Non, non, non. Loolu su ma ko defoon, heure bii du ma wax ak yéen. Loolu bu ma ko nekkee woon, heure bii du ma fi nekk ak yéen. I grew up in the streets of New York, South Bronx. Laaj leen ko nit ñi.
Léegi Amérique bi ngeen gis ni dafa neex, lii maanaam isa juul fi mu toll nii nekk na jamaa, ku mu neex nekk fi. Mais ñun temps biñ fiy nekk, boo rombee ci mbedd, dàll yu rafet sax boo ko solee dañ la koy simmil, dañ lay ne: "Ah, sa dàll yi nice na." Yow con bi nga defee ne loolu complément la. Déedéet, dañ la bëgg ne simmil sa dàll yi nga jox ma ko. Léegi yow boo comprendre langage boobu, ñu génnee paaka wala fetal teg ko sa baat, ne la génneel, simmil.
Naby Vision.
Loolu moo am fii. Donc dans le monde, on vit le gatsa gatsa. Gis ngeen ko ak Russie. Lan ngeen gis ak Russie? Xoolal tey, maanaam réewu àdduna bi yëpp ñu ngi ñëw dajaloo pour négocier ak Russie, parce que Russie, il est dans le gatsa gatsa, nekkul ci négociation. Yéen ngeen bëgg a defar réew, ñu bëgg a rupture, ñu bëgg a di négocier. Non, gatsa gatsa. Gis nga sa maam, sa yaay, sa tante sax bu bàyyee yoon bi bëgg a daaneel Sénégal, dalal ci kawam. Après nag, bu dee barke ngay wut, nga dem jéggalu ko. Sa yaay sax bu dee kulunaa la, bu dalee ci kaw régime bii, dalal ci kawam. Xam nga, il faut savoir une chose: qui aime bien châtie bien. Ñun dañu bëgg régime bi. Donc bu ñu gisee régime bi di def naka si noonu, parce que en fait on n'a rien à prouver. Xam nga, mi ngi mel ni Ousmane Tounkara mu toog tey mu ne dafay prouver ne dafa bëgg Ousmane Sonko. Loolu naa fekk la, jarul may prouver, wane naa ko. Nit li mu wone du ko prouver, looy wone doo ko prouver. Mais nag ginnaaw bi ñu gañee combat beeg léegi, am na ay bëgg-bëgg yu bees. Xam nga nag, il faut ngeen comprendre, combat bi dafa am durée bu yàgg, dafa am ay nit yu bees, am ay nit yu yàgg, am ay siboorukat, am ay naafeq, am ay njabarkat, lépp la am. Ñun ci suñu combat bi, on a tout, on a tout. Ay borom xam-xam yu bees. Waa Sonko de moo fi ne, moo yor rawaanu Sénégal, lu ne di ngeen ko dégg, parce que jël nañu réew mi. Mais balaa ñuy jël réew mi, bari wu ñu woon xarit de. Balaa ñuy jël réew mi, on n'avait pas beaucoup d'amis. Demoon nañu moment yoo xam ne ce combat était sombre. Donc bàyyi leen loolu xel. Nit doo dem ba ñi la doon waaj a rey daw, ñoom ñëpp dañoo dawoon. Combat bi, bi réew mi tàngee, ñoom ñëpp dañoo dawoon. Fu ñu nekkoon? Dañoo dawoon, ils avaient fui, ñoom ñëpp a daw. Après tey ñu bëgg leen rey ak wax ju bari, ñëw ngand ngand lu guerrier guerrier lu. Xam ngeen ne Sénégal am na démocratie, ndax léegi da ngay wax lu la neex, dara du la ci fekk. Sénégal am na démocratie. Maintenant tu dis tout ce que tu veux, rien, tu crées rien, dara du la ci fekk. Am leen fulla, am fayda. Man ci fulla ak fayda boobu lay dox. Ne vous en faites pas. Man ngeen gis ay nit ay fake ci sama entourage.
Naby Vision.
Mais xam leen ne xam naa li ngeen xam, man xam naa ko ba pare. Américain dafa ne: "Keep your friends close, keep your enemies closer." Man damay xam lépp. Nga defee ne maa ngi use waa ji, maa ngi dox ci maayenu waa ji, waaye léegi jekku naa waa ji, léegi mën naa def sama sale boulot. Maa ngi lay xaar around the corner.